Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, di tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam naa ñi nga xam ñëpp dañuy bëgg jokkoo ak moom, numéro téléphone am moom lañ def ci suufu vidéo yi. Professeur, ñi nga xam ne am nañ jàngoor bi varicocèle, maanaam ndax am na ay solution yu ci am? Bu ci amee tam, solution yi yan nga ci mën a baaxee ñi nga xam ne dal na leen, ak nan lañ koy jëfandikoo pour mën a tàggale ko ak feebar boobu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yi yëpp. Bu ko defee varicocèle, Pape, comme niñ ko expliqué woon ci première vidéo bi, donc li ñuy wax ci deuxième vidéo bi mooy solution naturelle yi. Mooy solution naturelle yi mooy bu fekkee nit ki mi ngi faju en général. Faj bi nag lu ci ëpp faju tubaab la en général surtout. Ñoom am nañ ay méthodes yoo xamante ni ay opération yeneen ak yeneen. Mais bu fekkee daal nit ki dal na ko, mu nekk ci sous traitement, donc li ñu koy njëkk a wax mooy mu def abstinence sexuelle pendant un mois wala quelques semaines au moins. Maanaam nit ki bu fekkee mi ngi jubu ci jamono ji mi nga xamante ne mi ngi jóg pour faju, mu arrêté sëyam, maanaam bañ a sëy ak soxnaam ba diggante boobu au moins muy traité wu mu wér. Moo xam faju tubaab la nag, moo xam faju wolof la. Foofu da ngay wàññi sëy bi bu baax. Am na ñuy wax ne tamit mën nga ko def deux bains par jour, maanaam ci solution yi. Di ko bain mooy nuñ ko mën a expliquer, parce que bu ñu nee bain ci médecine, mooy loo xamante ni sang boo xam ne dañ koy faj. Maanaam da ngay tey exemple ni moom ko mën a waxee, da ngay wut ndox bu sedd. Da ngay wut ndox bu sedd, dugal ko ci. Dugal ko ci, bàyyi ko pendant 10 minutes wala yu demee noonu. Donc loolu mën na nekk nga koy def deux fois ci par jour. Soit mu nekk matin, soir, ndox bu sedd. Wala nga jël ndox bu sedd, soit wala lu mel ni glace fi mu nekk noonu, nga def ko ci, def ko ak compresse, maanaam tëj ko ci, jël compresse teg ko ci kawam, ci kaw testicule bi nga xamante ni xëy na moo am problème boobu. Maanaam nga jël, parce que bu dee ndox day gaaw a deñ, mais kon da nga jël wut glace bu yam rek, jël compresse rek, compresse def ko ci kawam, bàyyi ko pendant quelque temps. Nga répété opération yi, bàyyi ko ci pendant 10 minutes, nga di ko répété. Loolu aussi baax na ci ñi nga xamante ni am nañu varicocèle. Wax nañu tamit ci caleçon yi nit ki di sol aussi, ak yenn yére yi tamit di ko xoolaat, c'est-à-dire que même buñ ñëwaatee ci vidéo sexualité yi nga xamante programme na ko pour wax yooyu, dinañ ciy daw ñëw. Yenn caleçon yi, surtout caleçon en nylon, nit ñi buñ ko mënee di éviter tamit baax kii ak caleçon yi nga xam day serré ba mu ëpp ëpp. Waaw, yooyu day indi jàngoro. Donc yooyu tamit da ciy baax. Léegi ñi nga xam ne am nañ ko, buñ mënee am garab bu ñuy wax tëmb.
Tëmb.
Tëmb, waaw. Am na garab bu ñuy wax tëmb. Boo amee reen bi wala xas bi moo ci gën. Nga baxal ko, di ko décoction, def ko di ko naan. Donc baax na ci ñi amee varicocèle.
Garabu tëmb.
Tëmb.
D'accord.
Waaw. Caxat bi ñu doon waxtaanee ay temps, defoon nañ ci vidéo.
Caxat.
Caxat moom bu amee reen bi, def ko bax, kii ko macération, da nga koy xooj. Doo ko baxal, da nga koy xooj rek di ko naan, baax na ci. Garab bu ñuy wax mbéb.
Mbéb.
Mbéb mu am na ñu xasu mbéb. Waaw, war nañ ko dégg.
Mbéb bi ñu naan laalu mbéb.
Laalu quoi, laalu mbéb. Mbéb garab la. Léegi garab googu boo amee xas bi wala nga am reen bi, moom bu la neexee nag mën ko def, mën ko am na ñoo xam ne sax mën nañ ko def sous forme de pommade. Nga xam da nga koy jël bu jaxase ko karité. Ko jaxasee karité, togg ko ba mu ñor. Léegi di ko jël di ko ci diw ci kii bi, mooy Yàlla mën na koo saafara. Donc léegi am na kii nuñ nu ñu tuddati, garab yoo xamante ni aussi moom boo koy utiliser comme yooyu ñuy wax, pommade nga koy def, mooy comme tëmb kii bi, nu mu tuddati, mbéb bi.
Mbéb bi, waaw.
Da nga koy jël nga def ko pommade. Mais bu dee tëmb bi, reen bi wala xas bi, boo ko amee da nga koy baxal.
Da nga koy baxal.
Waaw, mais bu dee caxat bi da nga koy xooj.
Da nga koy xooj.
Waaw, donc yooyu day jar di baax. Bu fekkee tamit am nga reenu kii, nu mu tuddati, bu fekkee am nga reenu siddéem aussi, mun ko baxal aussi moom it di ko naan. Waaw, en général daal yooyu moo ci solution yi nga xamante ni baax na ci.
D'accord, waaw, loolu leer na yaakaar
Su fekkee nag dafa ànd ak métit, métit bi xaw a bari, moom mën nga wut tuuti jar. Nga wut tuuti jar ak tuuti kii, nu mu tuddati, feex. Garab gu ñu feex.
Garab gu ñu naan feex.
Waaw, togg ko di ko naan.
D'accord.
Tamit bu boobaa dina ci baax.
Donc yooyu daal mooy solution yi nga xamante ni presque loolu lañ ci suñu xam-xam fa la ci yàpp.
Macha Allah, loolu doy na. Kon xam naa professeur, bu amee loo ciy sànni, tëjee ko vidéo bi ba vidéo bii di ñëw.
D'accord, waaw sëñ Pape, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ko wax rek ñi am varicocèle dañ doon def waxtaan noonu rek. Li ngeen dégg ci vidéo bi rek ngeen doyloo ko, waaye daanaka nekkul loo xam ne dañ ciy bëgg a spécial wala dañ ciy faj. Donc bu ko defee rek, képp koo xam ne am na ko daal, boo mënee dem ci tubaab yi baax na. Suñ la mënta faj, nga xool li ñu wax ci vidéo yi rek.
Waaw, voilà.
Nga def ko, Yàlla mën na indi sutura incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Aju ko am ñëpp, Yàlla na Yàlla saafara.
Amiin, amiin.
Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.